Xam-xam la bu am fatxu. Xam nga jàng am fatxu yombul, parce que kiiraay yaay bëri moo tax. Waaye Amath bi tey dafay wax mu ne borom xam-xam la bu am fatxu, am xam-xam ba pare am fatxu ci Yàlla, nekk majzubu Mawlana sang Aboubacrin Barham Ndiaye. Waaw, majzub bu am sul, majzubu sang Barham Ndiaye mooy majzub bu am suluk, mooy ko am xaqaayiqul jazbi ba pare am suluk, kooku mooy majzub Mawlana sang Barham Ndiaye. Moom majzubu sang Barham Ndiaye la. Moo tax buy wax da ngay yëg li muy wax te da ngay kontaan bu dee bëgg nga Mawlana sang Aboubacrin Barham Ndiaye. Dafa am nit ñoo xam ne kenn xamul noo leen di def, moom daf may wax ne mënuma laa mere, parce que su ma la meree dama yàqal sama bopp, waaye moom tamit bu ko meree yàqal sa bopp ko mën a waxtaan, ku ko bàyyi di nga yàqal sa bopp ko mën a waxtaan. Waaw, kon ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, jërëjëf, ñu ngi nuyu ñëpp. Touré vraiment doy na. Damay wax ne sànq bi ñuy ñëw rek maa ngi naan gars yi xanaa xamu leen ne Yàlla su bëggee nga topp ko danga koy topp par force. Ma leen gaal gi Xudar doon bënn mooy nit rek. Yàlla bu bëggee nga dem ci moom, bu jaree nga ñaaw dalay ñaawal pour nga mën a nekk di nga mën a topp Yàlla. Bu jaree nga lafañ mu teg la lafañ pour nga topp Yàlla. Bu jaree mu teg la accident nga accidenté pour sa xel mi dem ci Yàlla dala koy teg. Bu jaree xolal nga amoon alal ba mu yàgg mu bëgg nga topp mu teg la pauvreté. Loolu mooy gaal gi da koy yàq pour buur bi àdduna bañ cee jot. Gaal gi miskin yee ko moom, moo tax miskin yi mooy yonent Yàlla moom Cheikh Tidiane ak Baye. Miskin yooyu la Cheikh Xeer doon wax naan masakinu ma sha'iru illa an yatajallal azalu fil abadi. Masa miskin yi yëguñ lu dul ne azal mooy Yàlla wàcc na ci abad mooy naasu. Kon Yàlla moom bu bëggee nga topp ko moom di nga ko topp. Boo ñaawee nag boo ñëwee ci moom dina ko tajal jox la beneen taar. Moo tax bi ñuy ñëw ci sang bi ñaawoon nañ lool, waaye tey nag ay gentleman lañ. Waaw, loolu ñëpp gis nañ ko. Ñun niñ mel kenn melu ko, ñun niñ mel kenn melu ko. Waaw, kon ñu ngi sant ay saxaaba yonent Yàlla Muhammad lañ, moo tax ñun ay àndandoo yonent bi lañ.
Haqiqatan.
Dama dem Nigéria dal ci benn paa bi ma ñëw jiite leen tàkkusaan, timis, gee, fajar, ma julli ba pare dugg sama néeg di wir. Paa bi ne yonent paa, ma dégg paa bi di coow, ma toog gis njabootam gi yëpp ñëw sukkal ma yegg suuf. Ma ne leen lu xew, ñu ne ma paa bi nee na yonent bi ko feeñu foofu mu toog ci fauteuil bi ne ko kooku ci biir sama àndandoo la, na ngeen ko màggal, sama àndandoo bu mag la, woo ko sama àndandoo. Mu ne paa bi dana ko yonent bi moo ne ko kooku ci biir sama àndandoo bu mag la. Bi njaboot gi dugg see pare paa bi ñëw dugg si sukk. Waaye ñun booba xam nañ ne ay saxaaba yonent, paa bi moo ko xamutoon, waaye ñun booba xam nañ ne ay saxaaba yonent Yàlla Muhammad lañ, parce que booba ñi ngi xàqatul muhammadiya ki ci toog tey muy la réalité mohammedienne, ki ko yenu mooy Mawlana sang Abou Bakrin Barham Ndiaye, te moom lañ àndal. Kon ñu yemale fi kàddu yi.
Oustaz barke Baye yaa conférence.
Jërëjëf, no damay tëj rek. Jërëjëf gars yi, ñu def ñaan yëkkati jotaay bi incha allah, comme guddi na, nit ñi sonn nañ. Jërëjëf. Bi tey seen naa la baaba ñaan as cub ñooñu la àndal may ñëw. Jërëjëf.
Amiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. اللهم يا لطيف صل وسلم على النبي اللطيف وعلى آله صلاة تلطف بها لنا في سائر تقلباتنا ومثوانا وتلطف لأجسامنا وقلوبنا وخواطرنا وآلنا ومآلنا وأهلنا وذرياتنا ومحبينا